Maître El Hadji Diouf, nuyu nañ la.
Jërëjëf, maa lay fay, di la sant, di la gërëm, jërëjëf, point naka.
Nag déedéet, yow nii nga ma koy waxee te nga ko lu la tee nga wax ko xale yu góor yi nga xam ñoo la ko def ci station bi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, na nañ ma ko xaar parce que man li may bañ ñoom ñëpp xam nañ ko.
Boo dawul wutul garde corps, wutul garde ñu dee ah déedéet, yow dañ laa fekk fi nga taxaw.
Soo laay bañ Sonko, Sonko. Ma ne damay bañ Sonko.
Waa léegi nga def nan wutal garde corps de, mais Maître El Hadji Diouf na nga wut garde corps parce que dina,
Ma ne man maa bañ ko Sonko. Soxlawuma ko, def naa aar, yor naa fetal, sama oto day mbëkke.
mais da nga daw.
Te ah.
Waaw,
Daw oto bi doon daw, man daw ma dugg ci oto bi, oto bi daw.
oto waa oto bee daw, oto bee daw daw yu metti.
Oto bi daw nga ne waaye daw. Xam li mooy fausse information, diffusion de fausse nouvelle. Li nga def diffusion de fausse nouvelle la parce que boo nee damaa daw te damaa dugg ci oto, oto bi daw.
Di nga daw Mooy yéen ne mu boo da nga war na ralentir nànk génn, mais da nga ne fiw xale yu góor yi taxaw bu wutal garde corps dañ la koy wax wutal garde corps.
Mos ngaa gis oto buy dox? Oto day daw de, oto du dox. Ma ne boo li ma la wax lu leer la, je vous en prie. Waaw, maa ngi lay wax leen li ñu ma def noonu.
Waaw.
Maa ngi alerté di yóbbu préparé yóbbu Sonko ci yoon parce que lii atteinte, lii te acte de terrorisme la. Sonko man la bëgg a rey, man la bëgg a rey parce que moo leen jox ndigal.
Lu ci yoonu Sonko? Yoonu Sonko nekku ci. Lii nag yoonu boo waxee Sonko di nga ko tooñ.
Ma ne moo leen jox ndigal. Sonko plan yépp lii la woon. Plan A, nañ fexe ba taal station. Plan B, taal Maître El Hadji Diouf. Ah te jëf daanaka nag ci station ba lañ ma fekk, dañoo bëggoon def affaire attentat lañ ko bëggoon.
Ah
Su ma xaaroon station bi la ñuy taal, mu ne lakkaale ma ci, ma daw.
kon daw nga.
Oto bi daw, oto bee daw. Mais maa ngi xamal état Sénégal neen Sonko nañ wax ak moom parce que voilà, man Sonko xaw ma booy dañoo 15, xaw ma nu mu demee nii.
Waaw. Maître El Hadji Diouf, yoonu Sonko nekku ci. Yoonu Sonko nekku ci. Patriote yi ñoo non yoon, parce que man xaw ma sax ñu leen woo foofu.
Man patriote léegi man xamatuma fu may dem. Ngénte li ma waroon dem nii dew ma parce que dafa ne ma dañu ma ñëwal kii xam du ma fa dem. Mu ne patriote yëmbal mbedd ma dugg man booy foo def booy soo koy am
Bañ la gisee yëmbal foo demoon? Ba nga dugg ca mbedd ya? Waa mbedd ma nga duggoon, mbedd fan la?
comme ay weñ.
Ah,
Déggu ko.
Barke Rasul la lala la
Ah merci.
Ok, noppi na.
lu ma
Xaw ma ko di rëcc na la.
patriote la de bëgg a wax, xaw ma am na nu mu ko waxee, am na noo ko waxee
Déedéet déedéet.
Am na nu mu ko waxee kay.
dangaa pëtëx ah.
Ma ne am na nu mu ko waxee kay.
Waaye déggoo ko, déggoo ko.
Non, ni mu ko waxee moo dama ci bàyyiwut xel.
Waa kay, sa tax jeex na Adja.
Ñu ngi lay jaajëfal su kanam daane ak say gan.
Merci merci.